Daa am lu mu la bëggoon ñamal lu ndaw rek, maa ngi fii di ko kii. Sa goro, sa xarit.
Kan?
Mère Aïssatou Penda.
Ay.
Ay, xam nga keroog dama toogoon jékki-jékki naan am na lu ma yëg, Ousseynou mu ngi seen kër. Dama juddoo rek yem foofu ne doy na, du ma wax comme si cas bi. Mère bi ñëw samp live am naan ko wax Ousseynou mu ngi seen kër, dafay fen. Nit mu lu nekk bitim réew di xam lu nekk sama biir kër. Ousseynou mu ngi nii, téléphone am laay live, mu ngi nii toog, mooy sama jëkkër. Ku yéene sama say tas, Yàlla sa say ndey tas, Yàlla sa say baay tas. Di gaaral te pourtant moom moo waxoon bu ma déggee dara naa ko woo ma la ma audio ko. Ma ñëw ma audio ko, ma ne ko dégg naa waa kër ñoom Ousseynou, yaayam, sëram ñoo ma contacté wax ma ko. Xam nga bu ma noon Kali bàyyil mu sedd wala Kali demeewul noonu, ma noppi. Mais faalewu ma, lijjantiwu ma. Mu dem taal live am di dëggal boppam, di wane ne kay tout cool. Démb nag ma taal live, sëru Ousseynou dugg, maire bi nga xamante ni Ousseynou ba muy jógee kër maire bi, maire bi la woo pour mu may ko paas sax mu dem. Maire bi dugg. Information bi may mujj jot léegi, maire bi sànq ba léegi mu ngi ma doon woo, Ousseynou mu ngi ma doon woo ak maire bi. Ousseynou jël na bagage am yépp, ñibbi na kër yaayam tey. Nee na boo gisee mère Aïssatou Penda doon live téléphone am, bañ ko woowee cybercriminalité, waa cyber dañuy nangu sa téléphone. Téléphone Aïssatou Penda mu ngi police. Moo tax Ousseynou jëloon téléphone am jox maire bi, maire bi di live. Maire bi actuellement amul téléphone. Mais Ousseynou ba mu yeewoo tey, comme dégg na démb sax ñu wax live bi, pour mu gën a dëggal boppam, parce que fan yii yëpp mu ngi bëggoon dem, jël na ay kaakam ñibbi na. Sànq woo nañ ma, mais fekk maa ngi nekkoon ci cas bi, non déranger laa nekkoon. Léegi laa gis seen message. Ñu ne Ousseynou nii nii jóge na kër maire bi, mu ngi kër yaayam, bàyyi na maire bi pour encore muy deuxième fois. Te maire bee doon toog naan sama jëkkër rek nee sama wet. Loolu information la pour le moment. Bu ma, parce que nii xam naa guddi na, bu ma kiwee xool ñoom Ousseynou mu tëddul, suba xëy na mu ñëw si live bi mu expliquer, parce que nee na dafa dund galère, dafa dund toroxtaange, dafa dund musiba. Léegi nag nettali si gémmiñu borom, parce que man nee naa leen preuve lay doxee. Bëgguma ngeen toog rek di ma wax, après ma ñëw toog ci live, après ngeen weddiwaat. Man doxewuma noonu. Bu ko ñoree moom Ousseynou, suba na ñëw ci live bi mu expliquer nit ñi fu mu xamanteeg maire bi, lu mu jàpp la ko maire bi def, ban galère la fa dund ak lan lay wax sénégalais yi. Sénégalais yi daal di dégg. Loolu laa leen tontu, parce que yaay Ousseynou dafa jooy ba wadd, parce que Ousseynou ba mu jógee kër maire bi depuis le 10 septembre, Ousseynou dafa ñëw du nelaw, lekkul. Ousseynou feebar, ñu yéen ko yóbbu hôpital. Ousseynou amul ay nelaw. Ousseynou daal dafa mel ni moom daal dañ ko ŋàcc ba deretam bi jeex tàq, desetul doole, desetul dara. Ousseynou daal fu mu toog, parce que Ousseynou guddi bi du nelaw. Ousseynou moom mel ni gardien ci kër gi. Waaye loolu kaa la. Ousseynou Xale bu ndaw dafa judd rek retraité.
Léegi yow.
Xam nga ne nelaw yi souvent paa yi ñooy nelaw, mais Ousseynou jeune boo xam ne amul sax 25 ans, Ousseynou foo ko fekk mu ngi nelaw di xàndoor. Léegi nag nettali si gémmiñu boppam moom, bu ko bëggee waxal boppam fii, ne ñëw mu expliquer nit ñi nelaw yi lan la, lan la doon dund fële, dañ ko doon téye di ko pompelo wala guddi bi yëpp ñu ne ko acca kaay xaaj ma si. Moom da ko waxal boppam, parce que ñun xamuñu woon lu amoon ca néeg ba ak ci kër ga. Parce que depuis mu demee keroog kër mère bi, Ousseynou nee na mook mère bi bokkuñu fuñ tëdd. Maanaam dem na kër mère bi, dëgg la, depuis keroog ba mère bi génnee kaso, mais be bokkuñ fuñ tëdd. Loolu Ousseynou wax pour le moment. Waaw, loolu la Ousseynou wax pour le moment. Donc encore une fois mu ngi noonu pour gars yi xamee ko noonu. Waaw, dinañ ci ñëwaat daal. Ah, mu ngi noonu. Waaw.
Léegi Kali.
Waaw.
Léegi.
Waaw.
Man mère Aïssatou Penda, dégg naa problème am bi. Wax fa dëgg Yàlla, mu doon lu ma metti lu torop nag, ndax bu dul dara, dafa am benn jour ma taxaw te xaw ma ko, ma wax ko wax yu rëy, ñu dagg ko dugal ko ci TikTok bi ak YouTube bi. Benn jour ñu daje ci live, ma foog ne day dal sama kaw, mu rafetal jëmale ci man, waxal ma lu baax. Loolu rey sama moral. Moo tax ba bëgguma sax wax loo xam ne lu ñaaw lu jëm ci moom la. Yow nag man sañ naa la ñaanati, ndax xam naa la, xam sa xol, xam sa yërmande gi nga am.
Xam ni nga mel dehors des réseaux sociaux moo tax ma ñeme la. Duma la daw, duma la moytu, duma nëbboog yow. Lu ma xam wóolu naa la koo wax, lu ma xam wóolu naa koo jëflanteeg yow. Dama bëgg mère Aïssatou Penda kaawam Kali ngir Yàlla war a suuri nga bàyyi lépp mu sedd. Xam nga lu tax? Déglu ma.
Sëñ Pape, sëñ Pape nag dalu ñu si kawam, dañuy kaakaa bi rek. Ousseynou bu bëggee ñëw leeral, bu ko leeralul fii léegi mën na dem leeralee ko feneen.
Xam nga lu xew, Kali? Xam nga, déglu ma, xam nga lu xew?
Waaw.
Aïssatou Penda.
Waaw.
Day jigéen, dafay jigéen.
Mais day jigéen, ñun saago ñu ko def ñu ko Non, sëñ Pape, sëñ Pape, xaaral tuuti, sëñ Pape.
Waaw, même ma ñëw, waaw, même ma daaneel, même ma daaneel. Waaw, waxal après ma wax, waaw.
Sëñ Pape, Aïssatou Penda day jigéen, nit bu amee respect moo ko may boppam. Man da doon ñëw sama live di def demande, mu koy jël. Bële passé mu ne ma: "Kaliphone, boo déggee dara si man, am nga sama numéro, woo ma." Ma dégg dara si moom. Boo audio ko ne ko: "Aïssatou Penda, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Dégg naa jàpp nañ la kaso, mbaa coono dalu la. Waa kër ñoom Ousseynou contacté nañ ma, muy yaayam muy sëram, pour seen problème. Est-ce que am na loo si bëgg wax wala déet?" Mu lii ko tontu ma. Waa léegi mu ëlbati ko toog si réseaux sociaux yi, te man dama junjoon rek ne problème am na. Munoon na ma tontu ne ma: "Kali, problème amul, nii ak nii la demee." Bu ma koy may sax may ko. Mais magum jëmm moo ko faalewu ma, mu dee ma. Mu dem toog ci live am, mu ne ku ma yéene sama sëy tas, na sa sëy ndey tas, na sa sëy baay tas.
Dëgg la, dëgg la.
Mu ne yéen ñii di ma naa ñaanal tas, Yàlla na seen sëy xaw ma lan ak lan, di wax ay waxu dof. Waa léegi Ousseynou bu paree pour ñëw fii leeral, dama koy ne: "Ousseynou, doo fi leeralee, loolu du baax si man." Parce que ñun dañoo ñëw rek si penc bi pour di leeral. Waaw kay, ñun amuñu moom problème, tafuñu ko, saagawuñ ko, xasuñu ko, mais ñun dañuy topp kaa. Bu ma ko jëlul, Feeling Dakar da koy jël, wala Seneweb jël ko, wala yeneen télé yi jël ko, wala yeneen rajo yi jël ko. Ñii nekk ci TikTok bi tamit di live, ñu ngi xaar ku ñëw expliquer. Ñun saagawuñu, xasuñu, dugguñu ci kenn, mais ku ñëw bëgg ñu jox ko la parole pour mu expliquer ne: "Salaamaaleykum, maa ngi doon sëy ak mère bi, problème bii lañu am di yëg bi yëg bii."
Bala ñu may capturer may ŋàppeeku nii.
Loolu pour man gisuma si, y a rien de grave, y a rien, y a rien. Xasuñu ko, tafuñu ko, saagawuñ ko, kiiwuñu ko. Fii du moom moo fi jëkk sëy mu tas. Fii sëy sëyaat tas fi, sëyaat tas na fi.
xam nga fi ma
Fii ko fi sëy ñu tas, ñu wax ko. Ñaata yoon lañ toog fii ñu ne bétti tas na wala kee tas na wala kee tas na, et puis ça passe.
Léegi xam nga fi ma waxee. Yow li nga wax lépp dëgg la. Keroog live boobu defe naa maak yow ñun ñoo ko kaawandoo. Dafa ñëw yéeg ci sa live, mu ne la: "Kaliphone, soo déggatee dara ci man, yow cubbalo nga may cubbalo, yéegal nga wooma téléphone nga wax ak man." Comprendre nga? Donc xëy na téléphone am biñ ne dañ ko téye moo tax xëy na tontuwu la, wala tamit am na lu tax. Mais bu dee yi liir na message bi te tontuwu la, deful lu yoon, waroon na laa tontu. Mais soo gisee ma wax Kali, maire bi année bi yëpp ak année bi ci ginnaaw yëpp dafa dund beaucoup de problème. Te boo ko gisee muy wax, romb naa benn live fam mu jël compte jëkkër ji di ci wax, mais soo ko gisee di ci wax, yaa ngi sentir ni elle souffre, parce que am na ñoo xam ne dañuy souffrir ci seen biir xol te duñ ko mën a monter. Suy wax sax da ngay sentir ni ki am na lu ko metti, parce que neexul nga nekk kilifa, taxaw woote kilifa, nekk mag, ñu jàppale ne la ràpp ci kaso bi, tëj la fa, ñëpp xam la, nit ñi di la waxtaane. Tey soo génnee ñu jàpp la, génn la, di nga génn wane ni lii ma dal mettiwu ma, te fekk metti na la. Tey actuellement moom mi ngi benn mettit boo xam ne mooy kaso bii ñu ko yóbbu. Tey suñu xëyaatee Ousseynou génnaat di waxati ci moom, journal yi yore ko, télé yi yore ko, ñëpp yore ko, mën na koo gën a gaañ. Man yërmande boobu rek laa wax. Te bu dul dara dafay ñëw ci suñu live bi, bu live amee mu yéeg def demande ne la: "Kaliphone suma càmmiñ." Man mu ne ma mbaaye suma njëkkee ñu ambiance mbaboor. Kon nañ ko xoolee loolu rek, ñu may ko ko ngir Yàlla war a su, parce que Ousseynou bu génnatee rek dëkk bi dina yëngooti, te bu boobaa du baax ci maire bi, mën na ko gaañ, te mag la. Nañ ko, dama la ñaan rek mu moomu man ak kaa bi moom.
Yow yaa def Maire bi mag du mag de, magu la de.
Ah.
Aïssatou benn xale la, fu mu nekkee mag? Yéen a ko def maire rek, sunu saayes la.
Ah, kon du mag.
Sëñ Pape.
Waa léegi kon lan moo tax ñuy tere lan moo tax ñu naan sëyam
ba mu génnee kaso bi saf na mbala metti na si moom, fa lay jaar génn TikTok bi, wala bu ñëwee mu wax ay petaawam. Waaye mère bi ngoon a ngi ne mu ne toog fii damay wax ay bal. Waaw, xale bu reetaan ma bloqué la. Ku kii ma yóbbu la cybercriminalité. Waaw, fii moom.
Yow, est-ce que Kali, est-ce que xam nga yow, kaay ma wax la, Kali, Kali, est-ce que xam nga yow, est-ce que xam nga yow Kaliphone, mère bi dalay daaneel, dafa neex de. Gis nga mère bi bu toogee, man toogaayu Aïssatou Penda mën na maa rey. Ba pare moom day wax te du yëg ne sax mi ngi wax. Discours Aïssatou Penda rek mën na maa rey. Yow Kali, mère bi daf lay daaneel. Man moom dama ko bëgg sama biir xol. Man damaa am na toom, man daf may daaneel. Man dama ko bëgg. Chéri Ousseynou, man dama ko bëgg. Mais ngir Yàlla war a sori Kali, nañ ko yërëm rek, ci kër gi la bokk. Loolu moom exception la, cas boobu rek nañ ko yërëm, ci kër gi la bokk, ndax day ñëwaat te dafa war a toog fii. Est-ce que nekkul ci demande yi sax ñu yéegal ko? Day ñëwaat, ci kër gi la du bokk. Dimbali ñu rek ngir Yàlla, dañ la ko ñaan. Commentaire yaa ngi ni ñëpp ci ànd, nee na ñu may ko. Ah, ànd ngeen ci Kali, bàyyi kaa bi mu sedd. Dama yërëm suma chéri koko bi, bëgguma ñu kaa ko, nañ ko bàyyi mu jóge kaso, defaruwaat, lekkaat, nekkaat ci jàmmam. Ah, wax leen yéen tamit Kali, dégg nee nañ waaw, dégg nga, nee nañ nañ ko baal. Ndeysaan, ñu ngi nii, ndeysaan. Kali, bàyyil mu sedd, bàyyil Ousseynou mu naan supp. Ousseynou, yow de da nga wow ko, amul problème. Comme que nee nga ma yaay sama càmmiñ, boo paree message ma, ma jox la nga jënd supp yel. Boo paree di naan fonde, di naan lacciri, cere càq, cere meew, mayga, bant yaak yépp, ma jox la nga amaat say lex, amul benn problème. Jaruta xuloo, jaruta xeex. Waaye daal bu fi génn naan lii laa dund kër mère Aïssata, lii laa nangam. Ndax yow tey loo mën a dund kër mère Aïssata war nga koo muñ, ndax yaa taxawoon ci diggu Yoof ca appel ba ne jinne nga gis. Comme que nag jinne nga gis te jinne ja jommalu la, nga dem takkal ko say bagage, dem sëyale ji ko, kon muñee ko Yàlla. Yow yaa xool sama yaay ja ba mu neex la, sama chéri ko nga génn ca appelu laayeen ya, dem jàkkaarloog Limaamu Laay. Amoo lenn loo koy ñaan ne ko Limaamu Laay, sa appel bi dama cee bëgg a daje jinne. Nga génn ci tali Yoofi, ñaan nga nangu, nga daje jinne muy ajaratu Aysatu Penda Jóob, nga ne ko jinne laa gis, jinne ja war laa jommal, jommalu la, ànd ak yow nga sëy ji. Bu sëy ba tasee goreel. Ousseynou, yaay suma càmmiñ, yaay suma doom, yaay suma xarit. Bu fi génn mukk naan mère Aysatu nangam, mère Aysatu nangam. La nga bëggoon defalal na la ko, jox na la oto, yaa ngi dawal di fëlfalaale. Léeg-léeg nga teg maa joolaa, léeg-léeg nga teg jaabiraa. Ànd nga ak say xarit mbaboor ngeen, am nga ci sa bës, ñëpp xam nañ la. Génn ci génn bu rafet te yërëm sa yaay ji. Bu dul dara sax, bu dee benn fan la, fat na la ci këram, defal na la teraanga, sagal na la. Soo demee ba nga xam ne nag bëggoo, mënatoo nekk ak moom, delluwaatal sa kër yaay. Yàqoo goo, xale nga, da ngay soog a fet, waaye tojogoo, da ngay soog a fet. Boo yéeyee mbuusu gerte kemb, lépp ñëwaat. Boo naanee fonde bu dëgër, lépp ñëwaat. Soo lekkee supp, naan ci ñeex mi, yéey ci yeeli, lépp ñëwaat. Soo demee jënd say ñàmbi yu baax di ko baxal di yëy, lépp ñëwaat. Énergie beeg vitamine bi lépp ñëwaat, nga defaraat sa yaram, amaat sa jabar, toppatoo sa soxla. Mais génn naa ci, xaaral ma yàq ko, loolu du la rafet, digaluma la ko. Bul génn mukk naan ajartu Aysatu Penda, bul génn mukk di wax ci moom lu ñaaw, parce que bu dul dara, même bu dul mbëggeel gi, jàpp na la comme doom, musulaa wax lu ñaaw. Aysatu Penda musoo toog mu yàq Ousseynou, musoo toog mu wax Ousseynou lu bon, musoo toog mu wax Ousseynou lu ñaaw. Loo wax mu naan la Ousseynou ngi fii, mi ngi fi di baax, mi ngi fi di ma bëgg, dala doon tiitaroo. Te gaañ bi gën a metti ci àddina mooy ki la bëgg gaañ la. Mère Aysatu Penda, su ko Kaliphone xasee du ko metti, su ko sa yaay yow Ousseynou xasee du ko metti, su ko Pambaay xasee du ko metti, ku ko mënti xas du ko metti. Mais yow Ousseynou, ni la Aysatu Penda xasee, ni la Aysatu Penda bëggee, fi la Aysatu Penda teg, Aysatu Penda nangu nañu xas ko ndax yow, nangu na ñàkk fayda ndax yow, nangu nañu xeeb njabootam ndax yow, dégg na lu ne ndax yow, te terewul mu bëgg la ci biir xolam. Bés boo génnee nga xas ko, nga wax ko lu ko metti, dina ko gaañ-gaañ goo xam ne bu la ñaanee Yàlla mën na laa dal. Te xale nga, da nga nekk ci sa yoon, bul génn.
Defal kóllëre nga dem defarwaat ba jekk. Dinaa la yónnee ci parfum yi, yónnee la ci gommage yi. Yéen a ngi wax sama parfum yi. Waaye di ubbi ay tànkam, di ci def sa yu baax yooyu, di ca wut bànneex, di ca wut sa teraanga, ba ñëpp xam la ak meer ba. Soo xëyee tey suba génn di wax meer bi lu ñaaw, nit da ngay am sutura. Nit da ngay am sutura. Am na foo xam ne boo fa xasee jaar ak nit, am na yoo xam ne waroo ko koo waxal. Rawatina nag koo xam ne dafa jël li gën a cher ci moom, gën li jël li gën a li nga xam ne bu ko nit fekkoon mu simmeeku fa lay jël loxoom def nii, mu ne la yaa ngi nii. Donc foofu rek war na am loo koy ruse. Nit ku ne am nga loo koy ruse. Man Kaliphone mii tey su ma defoon lu ñaaw, dama koy rusee ba ma wàccee France, jóge Dubaï wàcc France, Kaliphone Sall bàyyi ay soxlaam, taxaw ci mbeddu France di ma xaar aéroport yi, dugal ma ci otoom ba subaa ngoon guddeeg bëccëg ma nekk ci sama hôtel ba. Kaliphone di jël oto di ko fay ay 100 euros di ma jël si, te mënoon na maa yónnee oto bi mu jël si ma, waaye moo may jël si di ñëw. May ñibbi, Kaliphone yëkkati teraanga gu bari defante ko man ak Abi Arona Diop ba pare boole ko may ñibbi, Kaliphone di jooy. Loolu rek dafa rëy ci man ba tax Kaliphone su ma defoon lu ñaaw damay xool bés boobu. Nit war ngaa xool lu rafet li la nit defal, nga nëbbee ko yu ñaaw yam lay defal. Te bu dul dara nag, benn fan ajaratu Aysatu Penda Diop taxaw na, àddina bépp taxaw, mu jël force, jël courage, taxaw, ñu ne ko ndax yaa sëy xale bi? Mu ne waaw, parce que dama ko bëgg te duma caaxaan kat. Taxaw ne dama koo bëgg te duma fokkat. Taxaw ne dama koo bëgg moo tax ma sëy ak moom, ndax sañu sang bi nii la sëyee woon ak soxnaam su baax sa. Donc tey protéger boobu mu la protéger, te yow it protéger bi neex la, sëy bi neex la, ndax bu la naqare woon xale nga génn nga fa bu yàgg, waaye yaa nga toog sëy bi léegi mu def at. Gàmbi la ma fekkoon daaw ba ren, léegi mu def at nga nekk fa di dund sa dund di ambiance. Bu dee 10,000, bu meer bi amee 5000 ya jox na la ko, nga yor sa oto di zalzalaale. Tax nga sa moroom yépp ñu ngay dem di wëri jabaru meer, waaye mënuñoo gis ku mel ni Aïssatou Penda, mënuñoo gis ku am courage ku mel ni Aïssatou Penda. Donc tey loolu soo ko xoolul benn bés bu baax boobu nga taxaw ne da ngay yàq Aïssatou Penda, yàqoo Aïssatou Penda, sa bopp nga nar a yàq, sa bopp nga nar a yàq. Te bu boobaa moom comme que yàqu la, su la ñaanalee Yàlla, ñaan nga mën na laa dal.
Hey, yow ibaadu yi jël nañ, yow doo bàyyi ñu kaa sunu kaa bi nga ñuy.
Ma ni kaawuñu, duma ko nangu.
Génnal si li nga ne.
Ma ni dafa dugg fii ne ma maay, dafa dugg fii ne ma mooy sama chéri.
Sëñ bi, kaa dafa manqué, bàyyil ñu kaa sénégalais kaa la ñuy
Daa dugg ne ma mooy sama chéri Kaliphone.
Bu ñu kaawee ba fu ñu toll, nga ñëw nga dugg nga jaay sa parfum yi.
Daa dugg ne ma mooy sama chéri, te kon dama koy taxawu.
Bu nekkee sa chéri, mais dara saaga wuñ ko, defuñu ko dara, dañu bëgg xam situation bi rek lu xewoon Ousseynou, ndax dañ ko liggéeyoon wala liggéeyuñ ko, wala tayeefu ba xanam moo ko fa bàyyi woon, wala mère bi doon sotti ay ay deretu ginaar, Ndax daf ko doon naan loo sàngara, ndax daf ko doon gàddaloo kër gi, ndax daf ko doon waas loo jën.
Waaye buñ ko kaa, buñ ko kaa nag. Buñ ko kaa. Kenn liggéeyu ko. Jinne la gis, jinne la gis nag ko. Dama ne
Ay yow tamit, faaw ñu xam nag. Ay yow tamit.
Jinne la gis, jinne la gis.
Génnal si li nga ne. Ousseynou moom xam nga ne dina ñëw fii. Ay yow tamit, ah yow Sénégal yi ne nii ñu ngi lay moolu naan sa bokkuma la.
Bu ñëwee
Ñi ngay gis ñuy commentaire lijjantiwuñ la sax, bëgg nañu toog fii ñu xool woowaayu Ousseynou, xool ñaata litre lañ ŋàcc si moom, xool ci safaas. Bu ko defee ndaw bu bëgg a songati ab maire dina si jël exemple ne xaar ma daw balaa luy dalati Ousseynou dina ma daw. Xam nga ay jamono ba Ousseynou sampoo, jeune boo gis mu ngi def vidéo naan samp si maire yi jot na, samp si maire, maire yee ko yor, maire yee ko yor. Waaye bu ngeen laajaatee Ousseynou dina leen ne maire yoruñu ko de, di ngeen daw ba wat.
Bàyyi jàmbur, na toogaat daal, na toogaat daal, def la muy def, parce que ak lu mënti am, lu mu fa mënti dund, lu mu metti metti metti, nit da ngay am sutura. Sutura dafa baax. Ousseynou, tey boo toogee ndaw si nga xam ne yaa ngi sëy ak moom ba tas, soo ko weeree keneen ku bëgg a dugg ci yow dina la ragal. Te xale nga, da nga war a am jabar. Sëgam ñun màgget ñi sax dañuy suturaalante, ñun màgget ñi dañuy am sutura. Man maa ngi nii, li ma xam bari na, ñi ma jëflanteel bari na, ñi may dugalanteel bari na, waaye doo toog dégg mukk ma toog naan damay weer nit, wala damay xaawi sutura nit, wala dama jëflanteeg diw nangam ak nangam, parce que bañ koy def kenn fekkewu ko, ba ñuy bëggante kenn fekkewu ko. Tey jii nag xale bii nga xam ne yow xale nga, nga war a am jabar, mère Aïssatou Penda du perte, am na doom, am na kër, mag na. Tey soo ko bàyyee dina fekk benn paa buy PMI Mu dem ne ko nañ takkoo ko, mu takkoo ko, wala mu fekk paa bu théâtre ba retraité, mu takkoo ko. Yow nag yaay war a dem ami jabar. Xale boo war a takk wala ku la nar a may doomam, day taxaw daan ne kii duma ko may sama doom parce que moo fi taxawoon di mu yor mère Aïssatou Penda. Góor nag soo demee ba mënoo suturaal jigéen, benn jigéen du lay wóolooti. Xale nga, bul nangu tojal sa bopp. Loo fa def tey, bu ñu génnee soo nee da ngay yàq mère Aïssatou Penda, nit ñi sa kaw la ñuy dal parce que yaa ko nangu. Tu es majeur et vacciné. Sa yaay tere na la nga bañ, say sœur tere lañ la ngay bañ, say mbokk tere nañ la nga bañ, ñi nga nekkal ñëpp tere nañ la nga bañ. Yow yaa dem ñam jinne ji, jinne ji neex.
Léegi bañ boobu la ñu bëgg a xam, bañ boobu la ñu bëgg a xam ndax neen la.
Neen.
Wala dañ ko diggoon kër, wala dañ ko dinoon ndonu.
Dama ne Kenn diggu ko dara.
Faaw ñu xam qu'est-ce qui se passe. Bañ bi, qu'est-ce qui se passe? Lan moo tax sa yaay ne la bëggul, sa papa ne la bëggul, sa mag ne la bëggul, yow nga ne wow koŋ bëgg naa?
Kenn diggu ko dara.
Est-ce que neenu neen la? Est-ce que kayitu kër gi dañ ko bindoon ci turam? Est-ce que dañ ko dugaloon ci ay xàmb? Est-ce que dañ ko waxoon di nga am visa Amérique, ñu dem ba ci biir? On veut savoir qu'est-ce qui se passe réellement pour nit ñi xam quoi. Sincèrement parler, sëñ Pape, munoo wax ba ko yàqal ñu sunu cas boobu. Toogal fii di nga wax. Day dugg fii génn fële.
Waa léegi Waa léegi moom su génnee boppam lay ridiculiser. Man sama tuñ yaa ngi fett sax ndax fi nekk nii New York laa jógee ca sedd ba. Dama ne bu ma kenn ne damay rosa mante laa ton laa diw ci sama tuñ yi, xam naa leen, sama tuñ yee fett. Dama ne Ousseynou, tey soo génnee Meng Mboor nga taxaw ne mère Aïssatou Penda daf ma diggoon këram moo tax ma dugalanteeg moom, wala nga génn nga ne mère Aïssatou Penda daf maa diggoon visa Amérique moo tax ma duggoon ma dem sëy ak moom, Ousseynou, bu boobaa da ngay wàcc ba zéro. Bu boobaa da ngay daaneel sa bopp ba zéro parce que da ngay toxaw nit ñi ne la yow kon intérêt moo la fa yóbbu. Te bu boobaa yow Ousseynou, ni ma la koy waxee rek, su la mère Aïssatou ñaanee Yàlla, ñaan googu day dal parce que Yàlla nee na ñetti ñaan duma ko gàntal: ñaanu ku ñu tooñ, ñaanu waajur, ñaanu ku ñu tooñ ak ñaanu waajur. Yaay bu tiim ja doom ak ku ñu tooñ, nga tooñ ko te tooñu la, bu la ñaanee da koy dal. Te mère Aïssatou Penda bëgg na la bëgg goo xam ne mère bi ñàkkal na boppam fayda. Mère bi am na woy woo xam ne dootul fay ilaa yow mi diin. Woy woowu mu am nga xam ne dootul fay ilaa yow mi diin mooy moo fekk moroomu doomam sëy ak moom. Mère bi nangoo jël way bi, mère bi nangoo jël coow loolu, mère bi nangoo jël xas woowu ngir bëgg gum la bëgg ak bëgg gum la bëgg a bànneexal ak bëgg gum la bëgg ak bëgg gum la bëgg a teral, moo tax mu nangu way woowu. Tey dem ngeen ba Yàlla yemale fi diggante bi. Xale nga, da nga toll ci sa diggu ndaw, demal nga fowot, nga dem wuti ji keneen, wut sa moroom, liggéey sa liggéey, toppatoo sa soxla. Mais bés boo xaawee suturaam, wor nga ko. Te ku wor ren ba déwén mu jik la, dañ la koo jiin waaye du yow. Dama lay wax lu leer nañ parce que damaa jàngal sa cas ak cas aw Aïssatou Penda. Aïssatou Penda actuellement dafa jóge kaso. Tey yow mi yaa waroon nekk ci wetam ndax amul kenn ku muy waxal. Moom dëkkul ak kenn, doo ko gis ak mbokk, doo ko gis ak yaay, doo ko gis ak papa, doo ko gis ak doom, doo ko gis ak jarbaat, doo ko gis ak kenn. Loo wax mu ne Ousseynou, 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 Ousseynou. Nga nekk ci biir xolam bi nekk goo xam ne dama ragal ni bés bu doon sukuraat sax day tudd sa tur bi ba daanu dee. Nga xam ne bëgg na la. Bëgg googu nag mu la bëgg, soo génnee lépp loo dund ak moom ci këram, ngeen toog nga di ko wax, di nga ko gaañ-gaañ boo xam ne bu dellu suwaatee ci yow du baax. Bës jaru ko, coow baru ko, succès bari ko jaru ko, weddi tuuma jaru ko, leeral jaru ko. Demal nga toppatoo sa soxla. Soo demee ba xam ne Aïssatou sàppi na la, demal nga wuti sa moroom, ngeen di langaa buri aya bi mbam satala course. Waaye boo génnee di nga toog foo xam ne yow dong yaa fay na nga wéet, nga ne su ma yëgoon déglu Pambaay, parce que ku dem ba mbooloo mi toog mu naan la moo kër, yow xamoo turu moo kër bi lu muy jëriñ. Moo kër daf ko xëcc, moo kër, moo kër nee wala Ousseynou de, mbooloo mépp di ko seetaan, mu naan la moo kër, nee na yaay xolam moo kër. Te am doom ju mag yoo xam ne nii mën na laa jur, mu taxaw ne la moo kër, kooku dalaa bëgg. Nekkal ci li nga ne, nga toppatoo sa soxla. Yaa ko gisoon Yoof ne ko jinne lay nuróol, ndax ku jàkkaarloog Aïssatou di ko jaawale jinne, yaa tooñ sa bopp.
Yaa tooñ sa bopp de. Yaa jàkkaarloog Aysatu ne ko dangaa nuruug jinne. Mu taxaw moom it gëm li nga ko wax, nga yéegal ko ci oto bi, ngeen ànd ngeen dem ambiance yi. Xaw ma nag loo fa ñam, ndax la la fa dëj du lu ndaw, la la fa dëj du lu ndaw. La nga ñam ca kër meer Aysatu Penda tàqamti nga ko, dem nga ba génnaliku na la, sàppi na la. Demal nga toppatoo ji sa soxla. Boo fi génnee naan meer ay te xam naa ne di nga génn, ndax fi mu ne nii xam naa la. Lamine Bodian mii ma jàkkaarloo, nga xam ne dawul saala yaay ndeer. Lamine Bodian mii ma jàkkaarloo, Lamine Bodian mii tànk tànk tegu la ci panelu yaay Ndeela Jóob ji, may dagg sama yàpp yaram yi di watt, di yuuxu, di dal, di përier. Xam naa ne di nga génn, waaye daal boo génnee, ah, baax na. Yàlla na Yàlla def sutura, Yàlla na Yàlla def. Waaye ñi ñu ngi may yónnee xaalis di léegi nag.